Nañu xam ne fu ak fu daayira Maam Jaara mën a nekk ci kaw suuf, dañu xam ne amel nañ ko cant gu rëy. Waaw, te noo ngi koy sante sunu borom, di ko sante sëriñ bi. Waaw, loolu moom fu daayira Maam Jaara nekk ci kaw suuf rek, loolu na xam ne ñoo ngi koy cant goo xam ne amul genn cant goo xam ne mën na koo jëkk a féete kaw. Waaw, di leen ñaanal itam Yàlla gàtt ñoom ñëpp, suñu borom gën leen a gàtt nag tawfeex Sëriñ Tuubaa, seen lépp di gën di yomb waxtu wu nekk, seen lépp di gën di yéwén waxtu wu nekk, seen lépp di gën di dolli ko barke waxtu wu nekk. Loolu rek leen di ñaanal. Loolu koy ñoom ñu jógee ñoom lañu jàkkaarloo. Kon loolu sëñ Saxa nag wax na dëgg, wax na dëgg, ndax alhamdulilah moom it moo am tawfiq ci ñu ubbil ko liggéey Maam Jaara. Waaw, ubbil ko liggéey Maam Jaara weesuwut boole koog mboolem daayira yi ñi nga xam ne ñoo jóg ngir liggéeyal Maam Jaara. Loolu alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Isaaxa amul woon jot bi mu ñëwee ba tàmbali liggéey bi itam, Yàlla defal na ko ci ndam, ndax ku ne xam ne Lu mu indi ci daara ji.
Parrainage, waaw.
Waaw, waxuma la sax li mu fi indi rek, waaye lam bàyyi ci xol yi ak yitte jëm ya yem ca def, loolu alhamdulilah rabbil alamin, moom loolu rek yor na daara ji. Waaw, loolu rek bu ñu leen bàyyi woon itam, ñoom danañ mën a yor daara ji. Waaye daara ji day teraangay sëriñ bi joo xam ne daa war a daj kapp, daa war a daj kapp kaw suuf, war a daj kapp ndeyjoor ak càmmoñ, war a daj kapp soo penku soowu. Waaw, loolu kon amul yemuwaay. Waaw, kon nag nan sant Yàlla boog te ne ci rek, nan ci def suñu lépp, sax ci dàkk. Waaw, waaye ci deng. Waaw, di gën a am xel mu dal, di gën a am sedd xol, di gën a am, di gën a yëg texeeg tey ak texeeg ëllëg. Waaw, loolu lépp ci ñaan gi la, mën nu ko la ci lañ ci yéene, mën nu ko wax suñu làmmiñ, waaye nu tàmbalee ko loolu, nu feeñale ko loolu rek. Jërë ngeen jëf.